African Vibes. Nañu fagaru ci coronavirus, nañu fa.
Waaw, comme ni ma la koy facture courant bi, xam nga, ak ñoomin yu sew yi nga xamante ne, xam nga, ay responsable, ay père de famille lañu quoi.
En contrepartie, ministre lan la mën a xaarandi ci yéen?
Ñun, ministre li mu mën a xaar si ñun lu bëri na.
May lan?
Lu bëri na, parce que de un, bon, yéene nañ ko d'abord, man particulièrement ak samay naataango, jël mairie bi teg ko ci loxoom, xam nga, ak yeneen yi nga xamante ne ñu ngi xalaat ñun tamit nu ñuy def ba participer ci kii bi quoi, ci xeex bi. Am na yu def nañu ko sax, jël nañu ay kii, yóbbu nañu ko gouvernance, def nañu ko kii, mais am na yu bëri yi nga xamante ne daal mënuñu ko wax daal, ñu ko bàyyi ko ci loxo Yàlla rek. Kon ko ànd baa ngi fi rek, ñu ngi ànd. Xëy na li ñu mën, suñu doole, suñu xel, suñu xalaat, lépp dinañ ko def ba moom li mu bëgg ak fi mu bëgg jëm, ñun dañ ko ci gunge.
Kon ñu jàpp ni yéen pare ngeen pour jël ko teg ko ci boppu mairie bi?
Man Bachir personnellement, ama am Bachir personnellement, je suis prêt.
Mooy seen candidat.
Waaw, mooy sama candidat. Man aw ma lu ma ci nëbb na.
Te di nga ko xeex.
Te dinaa ko xeex. Je n'ai rien à perdre quoi, parce que man benn yoon, parce que du ma xam fenn la ma xamee, ça fait des années, jàpp fii, jàpp fii, aw ma ko. Bu ma jàppee kii, kii nii la, te dama koy jàpp ngir Yàlla ak yonent bi, parce que Yàllay maye quoi. Man loolu laa gëm ne Yàlla la quoi, te aussi je suis prêt vraiment et je suis derrière lui.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ok, merci.